Rapidement ci taxaw bi nga xamante ni dugg nga seen biir. Qu'est-ce qui se passe entre temps? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba yéen fu mu ne nii mënatu leen digérer waa Taxawu yi, ba fu mu nekk nii lu ngeen wax fu mu ne rek jàppee leen seen noonu, alors que fu mu ne nii yéen yéen a nekk ci opposition bi, yéen yéen a war a mun a booloo nekk benn, de ce fait ngeen mun a fexe ba jëlee fi ñi nga xam ne ñoo fi nekk?
Bon, loolu bu ñu koy wax, Barthélémy Dias lañ ko waroon a wax. Moom moo xool intérêt boppam. Pour man, Barthélémy Dias dafa am ñetti liggéey yu mu defal gars yi suñu waa côté bële. Mooy benn mooy sànkulu Ousmane Sonko, anéantir ko pour ñu jot ci kawam, tas Yewwi, wàññi dooley Khalifa, te réussir na ko. Moo tax man damay bokk ci ñiy wax ne Khalifa daanaka mook Ousmane Sonko ñoo. Pour man sax Ousmane Sonko sax am na fu ñu yegg moo tooñ Khalifa, parce que bi ñuy dem ci local yi, bëgg-bëggu Khalifa ñëpp jàppoon nañu ne wala njortoon nañ ne Soham la. Man mi bokk naa ci ñi nga xam ne waa kër Soham seet si woon nañ ma pour bëggoon ma nekk conseiller ci Soham war.
Soham la woon sax. Ma may la boobu.
Kon waaw, non, maanaam damay koy dogal ngant rek bañ a yegg ci kii bi. Mais foofu Ousmane Sonko moo outrepassé ses prérogatives. Gis nga loolu mooy, gis nga saa su nekk loo def te waroo ko def mën na laa dab ëllëg. Mooy yow leader nga ci Yewwi, Khalifa leader la. Li nga xam ne mooy li xew interne ci waa Taxaw, bàyyee ko ak Khalifa mu régleel ko boppam. Su Khalifa tegee sa kii nag, war ngeen a wax ne ko ah, kii nga ñu tegal de, kii ko gënoon. Mais Sonko boobu ak li ko Bart doon wax sama doomu ndey ak yooyu, moom mu taxaw fii ci xaar yàlla ne Bart nag mooy koo xam ne ku ko jox maire Dakar du ko jaay Macky Sall. Tey mi ngi nii juum na daal ne sax mi ngi nii nag ku ko jaay mu saxi laaf, waaye nangam ak nangam ba tax mu wax ci. Ba tax Khalifa moom mën nañ ne dañ koo njatt, moo tax mu bàyyi bëgg-bëggam ñëw tànn Bart. Bart bi muy dem ne day gise jeeg Macky, nee na woo na ñànga. Xam nga tàggoo ak yëgle day ñaar yu bokkut. Booy tàggu ni danga naan ko ndax ma dem waxi nangam ak nangam, bu boobaa Khalifa dina la demal.
Mais est-ce que coow li actuellement fi ñu toll nii du farandoo yi ak fayte yi, comme yéen yéen a gën a xambu taal bi ci ñaari côté yëpp, bu ñu gisee ne ñaari doomu ndey yi am nañ problème ba fu mu nekk nii ñu teg ay jéego yu nga xamante ni waa Yewwi Askan bi jàpp nañ ni ñii dañoo violé li nga xamante ni moo di charte bi, ba tax ñu décidé génne leen ci Yewwi Askan bi. Ñu gis bu ñuy def léegi délégation di dem sax Touba, moom Khalifa du ci bokk, te Khalifa moom jàpp na ne ba tey mu ngi ci biir Yewwi Askan bi. Est-ce que yéen farandoo yeeg fayte yi du yéen yéen a xamb taal bi? Parce que ku ci nekk fu mu ne nii bu toogee ci plateau yi day gën a xamb taal bi, fàttali ay mbir, daf nettali xuloo ci xuloo lay mucc.
Waaw, nii laa defoon ne day yokk sàgganu. Bon, mais nag foofu man xaw naa ànd ak yow foofu. Ñi nga xam ne ñooy farandoo yi wala féete yi ak ñooñu, bu mbir mi xasee ba am ba yegg ci ñoom day ëppi loxo. Léegi nag moo tax képp koo xam ne yaa ngi séq ak sa nawle war a bàyyi xel loolu. Man pour man sax Bart du ma ko wax ay waxu bàyyi xel wala nangam, daf ko def pour sauver sa peau, parce que problème mooy épée de Damoclès bi nga xam ne moo sëppe woon maam sëgg dee siggi dee gi ñu ko tegaloon. Mooy boo siggee mbirum Ndiaga Diouf kata ngi nii, def nañu cour d'appel ba rendre na verdict am, mooy dañ laa war a tëj 2 ati kaso, dont 6 mois yoo war a tëdd. Loolu nag bu amee mooy maintenant tu es devenu injectable, maanaam da ngay tëb, da ngay puus, da ngay tëb maire Dakar, da ngay pës tëb ensemble, te nangam ak nangam mën na la cee fekk. Nga monnaie loolu xam ne mënatoo rëcc, daal di ñëw tax loolu nga jaayee ko ke dem gisante ak Macky Sall, ñëw taxaw di wax naan yëgaloon naa ko Khalifa ak yëgaloon naa ko ke yëga, maanaam yëgal la mais du tàggu. Dem ba nga xam ne buñ ne la woon boole dem doo dem. Est-ce que
Yëgal bu nga xamante ni tam nee na Sonko yëgoon na ko.
Waaw.
Moom it dem ba ci biir rocceeku ci.
xam nga Sonko bokkul Taxawu.
Ni ko lu ni mel amul.
Non, déedéet.
Ndax Barthélémy li mu wax loolu Khalifa dëggal na ko, nee na loolu am.
Man ak yow dama ne xam nga ñun Sénégal la ñuy dund. Man ak yow bu ñu seqoon mbir yoo xam ne leelu ma la su kër, doonu ma sa borom kër, doonu ma sa baay, dañoo seq ni rek marché wala affaire, ngay dem bay kii kenn daal ne maa ngi nii di dem ci diw, diw woona ma ak lii situation bi am ne ndax yaakaaroo ne damaa war a dem ci diw ñu def nangam ak nangam. Xam nga loolu boo ko waxee da ngeen koy waxtaane. Mais bii ma la wax, bi ma la njëkk a wax boobu, nit ki bu amee fulla sax daanaka du la wuyu. Kon li ñu Bart wax, ku ñemee dëgg neel Bart bu wor amee yaa wor.
Khalifa nag man pour man Non, waaw, mën na war, mais mën na war, mais ni fee mais mën na war.
Pourquoi mun leen nangu ni Sonko mun na war? C'est possible. Pourquoi ngeen bëgg wax ni rek Barth moo war?
Non, mën na war, mais ni fee yi demee.
Te fekkee woo leen seen waxtaan?
Non, fekke wuñu, déedéet. Xam nga kenn ku ci nekk bu waxee nag da man li Bart dégg wax ci laa ko déglu. Moom mi ma wax déglu ko ba dégg ko, ci laa xam ne li mu wax ay tappale la. Xam man ba léegi Ousmane Sonko neewul nii la ma Bart def wala nangam nangam. Dégg déedéet, Non, xamalu la, neewu la Bart.
Waaye moom moo ñu ko njëkk xamal ci junj.
Te ba muy wax ba muy wax sax génne na ci Bart.
Waaw, waxul turam. D'accord nañu.
Ba muy wax sax nee na la du Bart.
D'accord nañu waxul turam.
Xam nga lu tax?
D'accord nañu ne waxul turam, oui.
Xaaral, xaaral. Ahmed Aïdara Ahmed Aïdara ñëw na fi di coow ñoom waa Yewwi entre les leaders.
Mais moom moo ñu nettali coow li. Moom moo ñu njëkk wax, moom moo ñu njëkk xamal, moom moo ñu njëkk xamal ni waxi dialogue beeg yu ni mel.
Waaw, non, déglu ma. Non, waxu la ko, waxu la ko. Déedéet, déedéet, waxu la ko. Waxu la loolu ci Bart. Daf ne la am na leader ci Yewwi. Te Sonko ci fi mu mas a jaar yëpp masul jàppee Bart leader. Ba barki démb.
Mais yow li nga wax ni loolu laa wax.
Waaw, non, xam nga, waaw, non, leader.
C'est-à-dire man nag, mais waaw, mais loolu laa la wax.
Waaw, non, foofu laa lay waxee, xam nga.
Nee naa la mosul tudd turu Barthélemy, mais moom moo ñu xamal mbir yi.
Mais waxul woon sax ak Bart.
Moom moo ñu xamal mbir yi.
Non, waxul woon sax.
Non, leerul la, yow mënu la leer ndax waxul woon ak Barth wala.
Non, xam nga lu tax? Xam nga fan laay référé woo? Mooy Bart, mooy Sonko leader la wax. Te mosta jàppee Bart leader, ba Bart sax barki dem mi ngi koy mer naan même ku ma jàppewul leader nangam.
D'accord.
Léegi bu dee leader, xam nga ku toll ni Macky Sall mu jiite réew mi fa mu toll, ku nekk mu mën laa yebal ci ku ne.
Oui, rapidement, oui.
Man pour man Barthélémy Dias tuuti na trop ci Macky Sall war a soxla Sonko wala war a waxtaan ak Sonko wala Sonko war a wax ak kay di ko jaar ci Bart. Loolu Bart da cay tuuti lool sax nag. Kon mën naa doon yeneen kilifa doon leader mais jéggi Bart. Léegi yow ñu ne la ku moom xar mi rek nga ba buum gi. Man moom Bart moo tax nit ñi jàpp ne njortu ne ñenn ñi xamul sax mën a njortu ne moom la Sonko di waxal. Mais man ba fi ne nii man jàpp naa ne Sonko waxul woon ak Bart.
D'accord. Saa Wolof nag bëggoon naa ñu développer ci yeneen plan, mais on me signale que ni waxtu bi jeex na tàkk.
Voilà.
Ma bàyyi la nga tàggatoo waa le mot de la fin, mais nga boole waale ko ak li xew Touba ak tuyau yi nga xamante ni gis nañ ci ay vidéo ay soxna yu ko dagati, te ku ne xam ne nawet bi ci nawet lañu nekk.
Daa xocc. Ay soxna dañ cey jàpp ay nit, ay jigéen.
Way gis naa waa si am na ay soxna yuñ ci arrêté ci, maa ngi ko gis ci vidéo yi nga xamante ni Moustapha Messere bu Touba daal dina koy fësal. Donc nag am na sax déjà ñu commencé di wax naan soxna yooyu ci Pastef la ñu bokk ak yu ni mel. Sa gis-gis comme waa Touba ba waa Touba nga, ñun ñëpp sax waa Touba lañ, mais sa gis-gis.
Waaw, foofu nag dama ciy wax. Xam nga Daar Raxmaan gi ma dëkk fa la ñuy yóbbu tiwo yi mu jaar fa. Xaw ma yooyu nag yeneen beneen côté la, mais tiwo yi gën a am ndox mu ñuy yóbbu Daar Raxmaan la jëm. Daar Raxmaan googu suñ borom daf ñu dimbale muy suufas beeñ soo xam ne bu doon taw juróom-ñaari fanit su ndox mi taxawee da koy naan. Loolu la ñu yàlla defal, donte amoon nag dex. Sëñ Abdoulaye borom dër biñ ma tuddee moom la ñuy wax borom jën joor ndox. Gis nga li yàlla di dogal, ñu jël yóbbu ko fa. Te booba sëñ Seex a ngi dund. Li mu waxoon ak ñoom mooy wet gu nekk ñu yóbbu fa ci waa Touba. Malgré loolu def nañ ko, yóbbu fa, def fa ay bassin yoo xam ne kenn tabaxu ko tabax bu jaar yoon, maanaam ay muul lañ ko tabaxee. Ngi mel ni bassin de rotation bii nekk fii ci Cité des Eaux la, xaw ma niñ ko tabaxee woon. Xam nga da daan toj. Fi ñu toll maa ngi gis ñu ngi koy coffre. Daar Raxmaan nag tabax boobu ñu tabax woon bassin bi baaxut. Daaw ci heure bi ñuy jub màggal gi dañoo kii ba mu pare ndox mi tawaat, ñu dem yóbbu di ko continuer di yóbbu Daar Raxmaan mu fees, ndox mi commencé seeb di génn. Ñu woolu leen, ministre de l'intérieur ñëw fa. Baykat yi war a wax ak moom sax dañ leen a téye ba waxuñu keroog. Naka la dem ci guddi gi, bassin ba na mbell defuk loxam. Mbir mi dem ba àkki fi ñuy wax ndokk toolu sëñ Seex yi nekk foofu, diggante toolu mbay yi ak toolu dër yi la mu fa yàq ëpp na 1 milliard. Ñu ne woon dañ leen di dédommager parce que man ngaa ñëw réquisitionner, loolu la ñuy wax réquisitionner benn dëkk tey nga yóbbu fa, parce que Touba di taa ñu ko yóbbu daaru lu mën a nekk la, waaye boo ko yóbboo daaru nag waroo lor waa daaru. Ndox ma tax na ñun ñi ngi ami yoo daawuñ ko am, ay yeeyong fay nekk daawuñ ko am. Waroon ngaa def matuwaay yoo xam ne nii danañ mën di ndoxoo ndox mi, comme li sëñ Modou Kara doon wax naan kenn ku nekk naan ci fas yi nangam na mënoon naa nekk, parce que li désaliniser dëkk fii ci KMS 3, xaw ma li ñuy wax usine ndox bi ci géej gi, mën naa rendre potable ndoxu Touba, ndoxu maam yàlla moo xam ne dafa wàcc rek, loolu lu ko rendre potable yomb na. Mais nii mbir mi di amee tey, ndox mu mën a toll noonu boo ko tiimee sa yaram day daw, day mel ni da ngaa tiim géej.
D'ailleurs sax ci loolu ñu on nous apprend que ni le ministre Mansour Faye dina teew ca Touba ëllëg, tamit ministre Mamour Diallo samedi, premier ministre Amadou Ba lundi, président de la République Macky Sall dina teew foofee ci Touba.
Voilà.
Mais gis nañ quand même ci image man démb suivre naa ko à la TFM, ndoxu taw bi gis nañ mu feesee ala koñ ñi ay fan rek ci des ci màggal gi, kenn mënu ko évacuer.
Voilà.
Jëf ju ni mel tamit kenn mësu ko gis foofee ci Touba, dagg ay tuyaux yi nga xamante ni moo waroon a évacuer ndox.
Non, dagg tiwo yi, xam nga man li ma koy teg du ma ko teg sax acte de vandalisme kuy teg nangam nangam. Xam nga man Daar Raxmaan gee ma nekk lee ñu ma teg Yàq samay tool lu ëpp 1 milliard, faale wuñ ma. Dama lay jox exemple rek, li ko mën a doon, li ko gën a expliquer. Mobile bi bokk bu doon daa am Daar Rahman tey, mobile bi mënul weesu leneen. Buñ def lu jóg rek ñu bëgg koo yóbbu ci Pastef wala dara, jël biis mu lakk, nga naan premier attentat terroriste nangam ak nangam, wut sa góor gu mën a fen gu tudd xaw ma nan laax, mu naan biis bi dafa ñëw, nit ñaa ngi wadd di dagg ba dañ leen doon ratu sapeur pompier, man maa leen abal, ñu ma abbi saako ma abal leen ñu teg wax yooyu. Même boo ñu wut ay fenkat yuy fen sax, fen yi xaw a am harmonie quoi. Mais lu jóg rek nga bëgg ci taqal Pastef. Kon ndox mee bu amoon tey fee ci Daar Rahman, digaluma ko kenn nag, li may wax mooy parce que Touba lay jóge wala nangam, mu di ma toj noonu ba yàqal ma, te di jóge Touba di ñëw, te ñi nga xam ne ñoo nekk waa Touba yi taxawuñ ma. Daar Rahman tali bi gën a nekk priorité ci Sénégal bokk na ci, mooy Daar Rahman Mbàkke, 4 kilomètres 200, maanaam 5 kilomètres 200 la woon. Temps Abdou Mbacke Ndaw jot na ci def 1 kilomètre. Buñ ko gëttaleeg Touba tey, problème mu Sénégal lay réglé foofu, diggante Bawol ak Saalum. Nga def ko di leen laisser à rade noonu parce que amul seen sëriñ yuy def cérémonie officielle seen màggal wala avant première wala duñ dem say bureau wala yu demee noonu. Touba nga laisser leen à rade ba pare, loo jur jëlee ko Touba xëpp leen. Imaginez ay nit jóge foofu tey ñëw siyee tuyau ba bañ koy def du pour yàq, mais dañoo dagg tuyau pour ndox mi ba ñu ñëwati yàqal leen. Attention, fii ñuy wax nii naan 500 mètres, parce que fan la ñuy génne ndox mi? Da ngaa génne ndox mi foofu pour di ko xëpp feneen, mais ña ngi koy xëpp, mën ñoo ñëw dagg tuyau bi. Kon buñ ko teg acte sabotage wala noonu, mais nit def ko pour bañ ndox mi ñëw ci moom. Luy nday yow ngay tibbee ci maire bi ñëw di ma xëpp wala ngay def.
D'accord. En tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Saa Wolof amoon mbégte loolu jënoo ak yow. Di la remercier ci wuy si bi nga wuy si ci invitation Sénégal 7, di ñaawlu ci daaneel li nga xamante ni tuyau ñu dagg foofee ca Touba du rafet, ndaxte nag loo def rek am na ñeneen ñi nga xamante leen di impacté. Donc di di Remercier.
Non, ñan lay impacté foofu? Soxna si, xaaral tuuti.
Non,
loolu defuñ ko. Non, dama la déedéet, non, xaaral.
Waxtu bi jeex.
Bu fekkee ne daa dem di
parce que biñ ko daggee am na ndox yi nga xamante ni fu mu ne nii kenn mënatu leen évacuer.
Léegi bu demoon fañ ko évacuer, léegi bu fekkee Non, xaaral tuuti.
Am na ñu mu Am na ñu mu impacté.
Non, yow fa muy dem, bu dee day impacté ñooñu nag, bu dee ñun waa Daar Rahman fa lay dem, xam nga demul foofu, dama lay jox exemple. Bu demee foofu ñun dañu doon ñu impacté, ñun ñu dagg ko pour mucc ci ndox mi nag. Ñun ñoo gën a nekk ci yoon ñi nga xam ne ñu ngi koy Non, non, yàq baaxul, mais xam nga yow journaliste nga, présentateur, mais da ngay jël ñaari côté yëpp.
Mais justifié wul quand même ñu dagg ko.
Da nga war a taxaw yow ci kanam, yow da nga war a nekk waa Daar Rahman bi nga xam ne ndox maa ngay dem ci ñoom. Xam nga ñun dañoo yaru, sëñ Cheikh, dañoo yar ba ñun xam nga dagguñ ko.
régler benn problème Finalement ñuy régler ay problème.
Ñun xam nga li jëm ci ñun dagguñ ko.
Mais régler benn problème moo gën ñuy régler ay problème.
Non, déedéet, booy régler problème da nga koy régler wu maanu.
Nangu naa.
Def yëfi kilifa.
Nangu naa, mais tey ji bu ñu daggee tuyau yi mu nekkaat benn problème de plus, te fu te alors que ne ay fan rek ci des ñu dëgmal màggal bi, loolee du lu rafet.
Ma ne màggal gi daa war a ñëw pour jàmmal nit ñi. Màggal ci la ñuy profité pour gën a yokk extension fu courant yeggoon ñu yeggal ko. Waaye loolu saa yu amee ñu war a yokk tali, war a yokk kii, Daar Rahman dañ leen di seetaan.
En tout cas ça a été un plaisir di remercier ñi nga xamante tout le temps ñu seetaan safoo suñu ay programme tuuti, ak it ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk régie di jàpp ci liggéey bi, la rédaction de Sénégal 7 ak yéen ñi nga xamante ni tout le temps yéen ñu safoo, di leen jox dig dégg ci leen i plateau.
Maa la gën a bég.
Jërë ngeen jëf.